Mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, le retour de Ndiaye Production au stadium Iba Mar Diop, loolu le 18 mars la. Dama ne Olof Ndiaye dafa ne bu jinne soxlaa Dakar ku yëg daanu. Kon bu Ndiaye soxlaa Iba Mar, ñëpp dañuy puus ca gannaaw bàyyi ko mu doxal. Ndax bu stade bi amoon làmmiñ di wax, dana leen ne li ma Ndiaye di teg moom rekk ko mën. Muy le roi du stadium Iba Mar Diop, ñëpp nangul ko ko. Mu ne xaar leen ma fa le 18 mars. Ma ne ko loo fa yóbbu? Mu ne ma diggante Feu Rouge ak Bulldozer. Ma ne ah, Ndiaye bu yegsee amateurs yi xam ne waa ji ñëw na. Bu Iba Mar tijjee ñu xam ne borom yegsi na. Waaye bu Feu Rouge jàkkaarloog Bulldozer, ñu xam ne xaritu amateur yi amal li ni mel mooy ki nga xam ne lu mu tëgg njar ndéem la. Mu ne ma combat préliminaire yi nag boo ci jël mu dàq grand combat. Ma ne ko limal. Mu ne ma ngéwél gi ak Mor Kankang 2 mooy premier combat ba. Deuxième combat Ramdan Junior ak 55. Troisième combat doomu Minam ak Bombardier 2. Quatrième combat Bébé Fass ak Boy Paul. Cinquième combat Modou Yacine ak Xarañ Sarr. Sixième combat Nes 2 ak Mbarodi. Septième combat Carrière 2 ak Zilo.
Nañ ñëwaat ci beneen, parce que coow li fan yi fi mu toll nii dafa bari diggante Pikine, Ama Baldé, Boy Niang, Modou Lo. Coow li bari na. Naka nga bi coow li baree, nga nekk nitu Pikine, nga jaar ak mbër fu nekk. Am na foo jaar ak Ama Baldé, am na foo jaar ak Boy Niang, am na foo jaar ak Eumeu Sène, am na foo jaar ak ñeneen ak ñeneen. Bi coow li baree Pikine, naka nga ko dundee?
Man Pikine gi yëpp, man lu ma waxoon comme renfort dafa doonoon loo xamante dama ko waroon a wax, wax naa ko. Yaa ngi dégg fu ma yow, lu ma waroon wax daal wax naa ko, mais ñu ko am na ñoo xam ne ñoo ngi ko gisee ne comme renfort yow damaa bañ Boy Niang, man ci camp Ama Baldé laa far. Man damaa doxut ci yooyu, man Pikine ma ñor. Ama Baldé bu du génnoon daf ci Pikine loo xamante ne affaire de défunt wala affaire de leneen, damay ñëw taxaw ne ko Ama mu ne ma ah, ma ne ko nangam ak nangam, lijjantiwuma la, xaw ma yaay kan. Boy Niang bu defee loo xamante ne Pikine waru ko def, mu doon loo xamante ne naay sut, dinaa ne ko Boy Niang, mu ne ma ah, ma ne ko nangam ak nangam, man lijjantiwuma la, xaw ma yaay kan. Man dëgg ma yàq, Pikine ma ñor. Lu may wax saa su ne, ginaaru Pikine ma gënal ginaaru Géejawaay, ginaaru Pikine ma gënal ginaaru Parcelles, ginaaru Pikine ma gënal ginaaru jàmm gën, gënal ma ginaaru Fass Mbaaw, gënal ma ginaaru fépp. Man Pikine ma ñor, fii laa juddoo, fii laa yeroo, fii laa màggee, fii laa xàmmee, fii laa ràññee, fii laa rampé. Kenn du ma génn Pikine, man doomu Pikine laa.
Mais dama dégg ñu ne Malick Ndiaye 37 fu li Boy Niang di def moo ko metti, wala fi Boy Niang yegg looloo ko neexul.
Non, ndeysaan, ñiy wax loolu ñooy ay seytaane, ay naafékk lañ. Ñooñu di wax loolu ay naafékk lañ, ndax parce que ñooñu duñu ay Pikine, waa deretu Pikine di daw ci ñoom. Tey ma xamal la Ouzin loo xamante ne sa waa Pikine ñu bëri xamuñu ko. Sama diggante man ak Boy Niang. Boy Niang sama raq laa, maa ngi ak numéro, mu ngi ak sama numéro. Bu ma amee si man soxla daf may woo, bu amee si man soxla daf may woo, mais gëj na ñoo woowante man ak moom, mais jàmm rek laa sekk ak moom, mu doon sama rakk. Boy Niang dafa doon booy ñëw tafuma, ma jàpp ko ak akiir ko sama bopp. Boobu Malick Ndiaye 37 fu ngay dégg, kenn xamut Boy Niang, kenn xamut Ama Baldé.
Yaa ban année la?
Non, yaa ngi may dégg, année baa ngi nii. Tey ma leeral lu gën a kii, nan ma génnal fii Boy Niang, kenn du ma ko fi génnal de.
Pape, génneel ma ko fii.
Nan ma génnal.
Photo, defe naa ne photo bi à chiffre la.
Boy Niang bëriwul.
Boy Niang moo sol yére bu bula bi.
Doonu dara ci man la tafu. Ñoo ngi nii, Malick Ndiaye 37 fu moo ngi nii. Yaa ngi dégg fa may yow coo moo ngi nii, Boy Niang moo ngi nii, boo ko xamul day laqe moo ngi nii. Jamono ji de Boy Niang sama ginnaaw la nekk, te boobu kenn xamu ko, bëriwut, defut dara.
Moment bi Boy Niang commencé gul bëre.
Fan la commencé bëre? Moo ngi ko bëri ay mbapat, ndax bu may génn di bëri ji mbapat. Jamono jii damay leeral Sénégal Ndiaye ñu xam sama diggante man ak Boy Niang. Jamono jii bu may génn di bëri ji mbapat, ma may ànd ak moom, bu ma jëlee luur bi mu jël lese bi, te boobu Pikine Malick Ndiaye lañ xam.
Non, moment boobu nga xewoon, mais léegi xewatuloo.
Waaw, amul benn problème, amul benn problème, xewatuma, dëgg la, lépp yàlla suñu borom la, dëgg la.
Moment bi daal su ma déggee mooy Boy Niang yoo la doon topp, foo jëm mu ànd ak yow.
Waaye mais photo baa ngi nii, buñ demee Touba man lay topp sécurité, buñ nekkee si cant gi man lay topp, fii si koñ bi man lay nekk. Galas a ngi nii, kii galas kaay nii, dimbali ma ngir yàlla rek, kaay nii. Kee seede booy bii nag ndeysaan moo nekk nii, xool ko nu mu toll boobu. Xam nga ne xale la, xoolal Boy Niang fii xale la. Am déet? Ah waa léegi ñi seytaane yi wax di wax, kon ñoom xamuñu sama diggante man ak Boy Niang.
Sànq yaa ngi may nettali.
Non, da nga may déglu ba ma pare rek. Xamuñu sama diggante man ak Boy Niang. Ah, Boy Niang bu fekkoon man dama ko bañ, ah, temps bii de kuy bu mag laa. Te dañ ne ñaari kuy du bokk mbalka. Ah, man de dund ma loolu ndax parce que Baye Fall laa, dafa ñëw ma yaatal ko sama biir koñ. Di ànd ak moom di ko yokk doole. Comprend point yow muy bëre di daan, bu ma jëlee luur bi mu jël lese bi. Ku Pikine dañu doon bëre suñu biir, Naaru Sokaas daan naa ko. Jour bu may daan Naaru Sokaas, jour bu may daan Naaru Sokaas laa am final fii daan ko. Naaru Sokaas mel na ñun dañu doon bëre suñu biir. Boy Niang Lamine Koor la am. Lamine Koor bu ridis. Waaw, ndaamali moom la finaalul lese mu daan ko jël ko. Ñu bokk nekk fii di kii ay amut frein Pape Sarr dama ko daan. Gaynde Gétto dama ko daan Pikine. Yaa ngi dégg fu ma yow? Mondu Mbaay dama ko daan Pikine. Koña dama ko daan Pikine. Yaa ngi dégg fu ma yow? Lii sa bëgguma ko wax mais foog moo ko. Yaa ngi dégg fu ma yow? Boy Sey numéro 2 dafa daan Ama après une semaine. Boy Sey numéro 2 dafa daan Ama après une semaine, ma ne ko raq dinaa la fayul. Fii laa ko képp bappat bi sëñ Modou ñaar jàpp ko daan ko. Maag Boy Sey numéro 2 ma jàpp ko daan ko. Dafa bëreeg Ama ginnaaw xuru naar daan Ama temps Ama booy la. Ma ne ko booy mu ne ma, ma ne ko kii mu ne ma ah, ma ne ko dinaa la ko fajal. Ma jàpp ko moom mbappat sëñ Modou jàpp ko, jàpp ko daan ko. Daan fa ay Mondo Mbaay, daan fa ay séeréer yoo xamante ne xaw ma leen. Daan fa ay champion, ay Fallou Seras. Yaa ngi def ma yow? Ay koña daan naa ko. Naaru Sokaas daan naa ko Pikine, Gaynde Gétto daan naa ko Pikine, amut frein daan naa ko Pikine, Naaru Gétto daan naa ko Pikine. Mondu Mbaay daan naa ko Pikine. Boy Sey numéro 2 daan naa ko Pikine, daan naa ko ñaari yoon. Mbapatu Enda, mbapatu Enda ginnaaw raay. Moom jip la am Voldo. Boy Sey numéro 2 daan Voldo. Yaa ngi dégg fa yow? Ñu finaalu foofu ma jàpp ko télé Gilbert ko tëggoon, waa Pikine ñoo ngi may dégg. Enda digg Enda ma ñëw tër ko daan ko.
Mais sànq yaa ngi may nettali mbapat bi ngeen bokkoon diggante Ama Baldé, Boy Niang ak yow, moment bi la Malaw Seras di daan.
Xam nga dañoo jóge foofu noonu. Man ak Boy Niang ma dem vendredi bi gisuma Boy Niang quoi, ma ànd ak gars yi dem kii dem mbapat ba vendredi bi 112 jours Falaay Fallou Seras laa fa am premier combat, jàpp ko dëpp ko. Vendredi bi Boy Niang bëriwul de. Wala déggoo fu may
Mbapat bi kan ak kan a fa nekkoon ci mbëru Pikine ñi ñu xam?
Amut frein mu ngi fa. Cek Junior mu ngi fa. Paul mu ngi fa. Ah, Ama Baldé mu ngi fa. Ah, Ama Baldé mu ngi fa. Waaye booy bi booy Batista mu ngi fa. Cek Junior mu ngi fa. Cek Junior mu ngi fa. Comprends fa yow? Amaan na ay yeneen mbër yoo xamante ne Fallou Seras mu ngi fa. Ama Baldé mu ngi fa, Boy Niang mu ngi fa. Boy Niang vendredi bi bëri suwul de. Vendredi bi mbapatu 3 jours la. Vendredi bi man damaa ñëw bëri si ànd ak samay booy ñëw ñibbi si. Boy Niang samedi bi la ñëw bëri si. Te boo gisee samedi bi moom waa kër ñu dugal ko ci mbapat bi samedi bi. Boo gisee ñu dugal ko ci mbapat bi ndax parce que dañoo tëgg Ama ñaari yaar. Ama ñaari yaar lañ tëgg Technopole. Ma ànd ak galas mii ak ndom si Yàlla Sidi Naar, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaaru ko àjjana. Ba ma demee Boy Niang si bunt bi laa ko fekk. Barke Serigne Touba sama loxo la jàpp maa ko dugal. Abu Cuba la moo doon way mbapat boobu noonu. Ma dugg Abu Cuba la way ma dugg bàqu ne diggante ñaari yaar Ama Baldé laa bàyyi ci mbapat bi, mais diggante ñaari yaar ak keneen beneen mbëru Pikine bul ma jox damay bëree. Te jamono dañ doon bëri suñu biir. Damay bëree. Boy Niang bàqu gijje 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 teggit teggit git git teggi teg kit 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 teggi teggi teg waaw tëgg bomba la bàqu ne moom diggante ñaari yaar Ama ku daan soxla naa la. Ama Baldé fekk di ñëw ci man ba tiim ma nii xool ko dóor ma ci dënn. Yaa ngi dégg fa yow? Kon Boy Niang bu daanee Ama Baldé askos kon Malick Ndiaye la. Ndax parce que ba ma koy fekk si mbapat bi si buntu mbapat bi di ko dugal ba pare dem di bàqu mu bàqu topp sama ginnaaw. Si laa ne mbapat bi man Ama Baldé laa fi bàyyi, képp ku ma jox damay bëri te mbëru arène laa. Yaa ngi dégg fa yow? Boy Niang Déggu maa ngi bëri arène ñoom bëreeguñu arène, damay bëri arène ak mbapat.
bëri arène ñoom bëreegul.
Damay bëre arène ak mbapat. Yaa ngi def fa yow? Ma suul sama ndey ak sa mbaay Ñu jóge ci combat boobu, teguñu ci 3 semaines.
Mais final boobu kan moo ko jël?
Final boobu kenn jëlu ko. Dafa mujj yàqu.
Lan moo ko yàq?
Ndax parce que Boy Niang dafa daan Ama ba pare, man ma bëreeg amut frère daan ko. Comme fa yow ñu après ñu tub mu des man Falaye Baldé numéro 2, Falaye Baldé numéro 2, Malaw Seras ah ak Paul ak Boy Niang. Ma bëreeg Malaw, Malaw daan ma. Boy Niang bëreeg Paul daan ko, ñëw ba ci Ama Baldé naan ko nii, Ama Baldé si la ko dóoree ku fa la mbapat bi yàqoo. Mais mbapat boobu kenn jëlu ko. Kon man Boy Niang damaa joué ci carrière am te sama supporter ñoo ko doon supporter. Man Pikine gi yëpp Malick Ndiaye man la woon de, Afia gi yëpp. Mu ñëw nag doon booy topp ci man, gis nga may ànd ak moom si njekk ak teraanga lu waa Pikine musta xam.
Ñu teg ci 3 fan.
May déglu, ma ànd ak moom si njekk ak teraanga, si su ma ko iñaanu ma ko, te boobu man maay mbër bi. Mu doon sama rakk nag, déggal ma, bu ñu demee Touba sécurité man lay topp, wala sécurité ñu ànd sécurité. Kon man booy boobu noonu sama mbooloo moo ko poussé ak sama loxo bii la jaar ba génn. Ñu tegaat si moox la loo xamante ne mosoo ko dafa histoire laa lay wax de. Ñu tegaat si mën na la samay 2 semaines am mbapat bu amaat xurunaar. Kii mooy day làkke. Léegi Boy Niang ci diggante bii nii, bii ma lay wax nii bii. Léegi dañ cee formé écurie nekk dañ ne dañuy boole écurie 37 fu ak pour ñu mu doon benn quoi. Sama grand bi ne leen déedéet quoi, ñun bàyyi leen ñu dem rek affaire yooyu quoi. Ñoom ñu nekk fii si mairie bi, moom ak ñoom cek boobu sax, est-ce que Cek Junior, waa Cek Junior ñëw ak ñoom Cek Junior affaire yooyu quoi, ñuy entraîner si biir ginnaaw mairie bi. Soir laa lay wax de. Barke Alxuraan karim, teewut ñu bokk benn gétt, ma yéene ko jàmm, yéene ma ko dara lu ñaaw. Ma suul sama ndey ma doon booy, gis nga ko nii, Malick Ndiaye ngi nii, si laa ànd ak moom nii nii ba fu ma egg ba Yàlla fu mu koy eggale si làmb, dama koy sant di ko gërëm, di ci am kontante, di ci am mbégte. Yaa ngi dégg fu ma ak yow? Mais man bu fekkee man ak Boy Niang mii, bu fekkee man sama biir xol yéene naa ko lu bon wala yéene naa ko loo xam ne safaan la, barke Alxuraan karim, am naa njaboot, Yàlla na këpp sama njaboot. Kon seytaane yi wax te xamuñu sama diggante Boy Niang, kii sama loxo la jaar, kii maa ko génne. Preuve yaa ngi nii.
Non mais dama bëgg
Te ku ko wedd ma génnee yeneen preuve.
Waaw.
Boo nee woon ma fi Boy Niang romoon Boy Niang.
Léegi dama bëgg nga ñëw ci biñ ci tegee 3 fan, waa Faalaay tëgg mbapat.
Buñ ci tegee 3 fan, waa Fallaye tëgguñu mbapat de. Buñ ci tegee ñett ba buñ ci tegee une semaine, 2 semaines, dafa am mbapat boo xamante ne baylaa moo ko tëgg. Saakees bëre na fa. Booy sëy numéro 2 bu ma lay wax moo daan Ama, daan moo daan Ama xurunaar ci ginnaaw, ñëw ñu ñëwaat fii man ak moom, ma daan ko. Yaa ngi dégg, ma daan ko. Booy sëy numéro 2 boobu daan na fa saakees mii.
Ban Boy Sey numéro 2 la bi doon bëree ak
numéro 2 bu xees, kooku bëreetul. Daaru fii la dëkk.
Waaw, loolu laa bëggoon mu leer.
Bëreetul, fii la dëkk. Daan na saakees jël bu rëy ci mbapat boobu noonu. Mbapat boobu Boy Niang mën na la samaay topp nag ñoom ñu écarté quoi, mais tamit ñoom ñoo nga beneen écurie Falilou Diop di entraîné, ñun ñoo ngi ci ruq di entraîné. Musuma koy te sama mbooloo koy supporté. Yaa ngi dégg ma yow? Mais musuma ko xoolee bëtu siis, musuma ko xoolee mu ñëw ma jàpp ko tab ko sama bopp. Léegi am ñoo xamante ne ay seytaane lañ ñuy taxaw naan ay man da Malick Ndiaye dafa bañ Boy Niang. Man dafa amoon loo xamante ne dama gis bëgg lu nice moo tax ma wax loolu. Lu nice rek dama xam ne Ama Baldé mu ne ma ah, ma ne ko dama ko yërëm rek moo tax man ma fële foofu comme noonu. Mais ñoom ñaar ñëpp laa tollale, laa yemale. Man aw ma kenn ku may xaajale ñaar. Ñoom ñaar ñëpp samay rakk lañ. Pikine ñëpp samay rakk lañ. Ñu ci bëri ay soq, ñoom ñëpp samay rakk lañ. Du ma leen tudd ñoom ñaar sax, mel ni ñoom ñaar ñoom moom Pikine te moomuñu Pikine. C'est que man dëgg laay wax. Pikine ñu ko moom mooy ñun Pikinité. Pikine benn nit moomu ko, ñaari nit moomu ko, ñetti nit moomu ko. Gaan sama doom lan moo ma ko gënal? Naa ci waat ay feneew ndax lan ay mbëri ñàkk fay, waaye ay mbëri ñàkk fay di ma si waat sama doom ay fen. Xoolu ki ñaan bu nekkoon fii sax Malick Ndiaye raxas na ko ba mu set. Seytaane yi laay leeralal sama diggante man ak booy boobu noonu. Ñu tese am une semaine, ñu tese mbapatu benn mbapat bu amoon xurunaar. Booy ñang fekk daan naa ma ba pare ñu tese fa. Bañ fa tese, fan la Père de Gaulle nekkoon? Booy ñang ba may nekk ak moom si koñ bi fii, fan la Père de Gaulle nekkoon? Fan la coach som se coach som seex fan la nekkoon? Coach som yi ko yor nii fan la nekkoon boobu? Fan lañ nekkoon? Wax ma ko.
Déet, man kay xamoo ko.
Fan lañ nekkoon?
Kii sama loxo la jaar, musuma ko iñaane, musuma ko siis. Photo baa ngi nii, sama mafia baa ngi nii. Mafia bi mafia 37 pour la, du mafia écrit Boy Niang. Te boobu moom ci mafia bi moom moo nekk nii. Ñi tëggaat mbapat ginnaaw koñu Ama xurunaar, Boy Niang yóbbu kii day laqe mii la yóbbu, man ma yóbbu dundu bu 37 fo. Mbapat bu ma lay wax moom la booy sëy daanee saakees. Yaa def na yow, mais bañ demee mbapat boobu noonu, waaw, mais am na ñu fa ñëwoon, am na ñu fa ñëwoon pour dal ci kaw Boy Niang.
Ñu bokk Pikine.
Waaye boobu Pikine dañuy bëree suñu biir. Ama Baldé, loolu moo tax moo leen samaay mënu ma woon bëre ak moom boobu, ndax parce que ñu bëggoon sama combat moom bëri na. La ma tax mënu ma woon bëre ak moom, Paata Baldé da doon bëre ji mbapat, man Malick Ndiaye ma toogal ko cumukaay ba mbapatu Kolobaan ba muy daan Gris Bordeaux. Mbapatu Kolobaan, Malick Ndiaye moo fa toog, doon xale bu ndaw. Paata fu mu bëre ji mbapat, nekk naa ci ginnaawam, toogal ko cumukaay. Paata Baldé kookoo xam Malick Ndiaye suwaar laa lay wax. Yaa def ma yow Boy Niang ba ñu naree dal ci kawam, ma suul sama ndey ak sa mbaay, billaahi wallaahi, ko deeg sa bàmmeel, yàlla naa torox àdduna ak alaaxira. Ba mu daanee Ama ba mu 2 semaines, ñu demaat mbapat ginnaaw xurunaar. Barke arxuraan, mbapat boobu la bu Boy Sey di daan saakees, da koy pakate daan ko. Barke arxuraane Karim, am na ñu dëkk Pikine ñu naroon dal ci kawam. Du ma tudd tur nag.
Non, bul tudd tur sax.
Du ma tudd tur. Am na ñu naroon dal ci kawam, laaj ko ñooñu kat ne lan moo tax ba daluñu ci kawam. Wax ju amul seede baaxul. Sama waa ko ñu man ngeen sama waa ko ñëpp a foon. Man Malick Ndiaye maa ko xëcc, maa ko teg sama ginnaaw, firi sama arme bu mat ne ku ko laal ma nangam taan. Dañoo daw wooyu Père de Gaulle, Père de Gaulle dawee këram, ñu wooyu Zil Balde, Zil Balde dawee këram. Jour boobu man Ama Baldé, Boy Niang ñoo ànd baaxu. Kon ñuy wax naan Boy Niang nangam ak nangam, Boy Niang ma jaay sama bakkan ndax moom. Boy Niang lii may wax xam na ko bu baax. Preuve ngi nii te mun naa andi yeneen preuve yoo xamante ni yi gën a garaaw. Du ma ne la génneel ma fii Boy Niang, doo ma génneel Boy Niang. Boobu kan moo xam Boy Niang? Pikine Malick Ndiaye lañ xam, 37 pour. Kon li ñuy wër naan man dama bañ Boy Niang wala dama bañ Ama Baldé laay favori wala kii, ñoom ñëpp laa boole yemale. Képp ku fi dund loo xamante ne affaire de défaillant la, damay dal sa kaw. Man Pikine noonu laa taxawee. Pikine na direct rek, dama bëgg muy normal, ñu bokk ndey bokk baay, yéenante jàmm. Sa xol bu fekkee lu tilim da see nekk, nga jëm ko dindi sa xol ba mu set wicc. Loolu la ab jullit di mel.
Léegi dama bëgg ñu ñëwaat tuuti, nga soufflé tuuti, ñu ñëwaat. Dama gis Ama Baldé, Modou Lo jël roi des arènes. Ama Baldé combat am ak Modou Lo taxaw, Modou Lo blessé, Ama Baldé jëli beneen avance. Ci diggante bi Boy Niang bëreeg Balla Gaye daan ko, jëm jëli avance su Modou Lo. Déjà Ama Baldé ngi avance su Modou Lo, Boy Niang ngi avance su Modou Lo. Boy Niang la ñu waxoon mooy bëreeg fi mu toll ni Modou Lo, mais ñu ci bëri ñoo ngi amaat yeneen écho que ne Ama Baldé dugal na demi kiiwam médicalam, waaw, wane na tane na. Ñu ci bëri nee nag Ama Baldé moo njëkk a bëreeg Modou Lo. Coow li bari ci diggante Pikine. Est-ce que lambu Modou Lo ak Ama Baldé, lambu Boy Niang ak Modou Lo, est-ce que mënu andi jiixi jaaxa ci waa Pikine ba ñàkk ba réeroo am ci?
Waaw, boobu day fekk mu neex waa Pikine, day fekk mu neex waa Pikine, day fekk mu neex waa Pikine. Ah, su ñoom lay demandé ah.
Parce que combat bi yàggoon na, mais Père de Gaulle dafa ne woon dañu bëgg waxtaan ak waa Pikine ba noppi. Mu génn ne waa waxtaan na waa Pikine, waa Pikine nee na ñu ci bari, ku ci mel ni Jules Baldé ne moom kenn woowu.
Waaw, loolu maa ngi koy ñaawlu di ko rafet di keroog sama émission bi maa ngi koy wax. Jules Baldé doomu Pikine la. Yaa ngi dégg fu may wax yow. Ñeneen ñi si des si ñeneen ñoom ñooy 200% bi, ñoom ay doomu Pikine lañ. Kon bu ñu demee bay waxtaan te Jules Baldé yor Ama Baldé te problème am ci diggante Ama Baldé ak Boy Niang, du problème ça. Kon man lu ñu waroon a wax rek war koo lijjanti. Yaa ngi dégg fu may wax yow. Mais ci boobaa war nañ woo Jules Baldé, comprendre fu may yow, wax ak moom, boole ko ci waxtaan bi. Loolu mooy dëgg, mooy yoon. Loolu mooy dëgg, mooy yoon. Ndax Jules Baldé magu Pikine la, doomu Pikine la, deretu Pikine mooy daw ci moom. Ñun ñëpp, Malick Ndiaye deretu Pikine mooy daw ci moom, sook ñun ñëpp ma Ziza, ñun mbëru Pikine yëpp, jara deux, ñun ñëpp deretu Pikine mooy daw suñ ñun. Te man Pikine ma ñor. Man loolu boo gisoon ma wax ko, dama man ku nekk action bu amee nooy gisee. Man dama gis ne kon, man damaa gis ne kon lii rafetul, moo tax ma génn loolu wax ko. Te am naa ci droit, ndax parce que problème boo amee ku nekk ak sa gis-gis.
Ku nekk ak sa gis-gis. Nekkul Malick Ndiaye dafa faral Ama bañ Boy Niang. Boy Niang waaye Boy Niang du ma koy bañee. Boy Niang ma génne ko du ko bañ. Ba ma koy bañ mu doon booy tafu ma. Pikine gi yëpp topp Malick Ndiaye, moom mu topp sama kii, ñuy ànd di bëri ji mbapat, sama supporter di ko supporter. Ba te sama supporter ñoo ko génne Baye Fall yi. Premier combat am, deuxième combat am, troisième combat am, ñan nga doon gis? Mais ñu sol naawal ngay gis. Ku fi génne naawal lu dul Malick Ndiaye? Am déet? Maa nekk ci Baye Fall yi, doon mbëru Baye Fall yi, doon mbëru Sëñ Afia Mbàkke Fàllilu. Maa nekk nii mbëru Sëriñ Afia, di profité di wuyu nuyu waa Medina. Képp kuy bëggee Sëñ Afia maa ngi lay nuyu, képp kuy taalibe Sëñ Afia maa ngi lay nuyu. Di nuyu jëwrin, waa jëwrin Medina, di nuyu jëwrin Parcelles Laay, jëwrin Laay. Maa ngi nuyu waa Khombole, maa ngi nuyu ñëpp, fépp taalibe Sëñ Afia nekk maa ngi lay nuyu. Waaw, ca Yaasin ñoom ñëpp, jëwrin Njugo maa ngi koy sant, mooy jëwrin Pikine, maa ngi koy sant du ko gërëm. Man taalibe Sëñ Afia laa. Man sama mbooloo, man bu ma doon bëri ji da ngay gis ñooy sol naawal yi. Stade dama ko doon feesal dell, te boobu Boy Niang maa mu ngi ànd ak man. Wonu ma ko siis, wonu ma ko dara, wonu ma ko, musuma ko dund benn affaire boo xamante ne affaire de baadoolo la wala affaire de ñàkk kersa wala affaire dafa ñëw ma taf ko sama wet ànd ak moom buuse ko. Boobu ala dégol, boobu ala coach yi photo bii ma loon boobu ay coach Boy Niang yi tey taxaw fii di wax. Dama ne boobu ñoom anañu fan lañ nekkoon jamono jii de Boy Niang sama ginnaaw la nekkoon.
Mais kan moo ci war a mën a bëre ak Modou Lo? Parce que nag yaakaar naa ne ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk roi des arènes bi nga bëgg a dugal bii Pikine. Moment bi kan nga jàpp ne moo ci war a mën a bëre ak Modou Lo, wala boog kan moo ci war a jëflante ak Modou Lo? Parce que
Mais ku ci bëreeg Modou Lo baax na. Man daal am naa si lu ma si waxoon, man sama gis-gis laa wax. Te problème bu amee ku nekk ak yow sa tolluwaay ak sa gis-gis ngay waxee, mais sa gis-gis boo ko waxee am na ñoo xam ne dañ lay jaxase ak àdduna naan Malick Ndiaye tabaxul itaas suuf saaku ciment, benn booy bu réew. Waaye yàlla ma yàlla jégal sax mu génn di wax di osé Malick Ndiaye li muy wax Pikine kii dañ ko may di tax génn tot. Moom dafa ma sañ a tontu. Moom bu may tontu damay tontu si loo xamante ne man lu nekk ci man la. Man ba may am kër mbër yi amuñu kër. Man ñaari kër laa am. Te lu bees laa am kër. Boo jàddee nii étage bi sama kër la, étage bi sama kër la, sama titre foncier la, namuma dara. Ba may am kër mbër yi amuñu kër. Mu naan Malick Ndiaye musul tabax saaku ciment, booy yi tabaxal leen seen bopp. Man ba may am kër man sant sant yàlla, man la laa ñàkk, ñàkkuma dara. Maa ñaari kër te digg tëli bees laa ko am, yàllaa ma ko defalal. Wala comprendre fa yow? Kon ku xamul xamul naan Malick Ndiaye ba muy bëreeg Ndiaye sa dëgg nangam ak nangam ak nangam. Yow booy boobu ba yow booy da nga am fitu. Yow man ma dox ci ak man bu may dee naa dee ci dëgg, bu may dee na ma dëgg rey. Man boo ñang xoolal fu ma jaar ak moom yëpp, musuma ko siis, musuma ko won daraay lu ñaaw. Moom damal nga laaj ko. Des na yeneen preuve yoo xamante ne nag bu ma la génnelee fii na la génneel ma fii Boy Niang, doo ma génneel Boy Niang si photo bi, ndax boobu Boy Niang du dara, kenn xamu ko. Malick Ndiaye 37 pour lañ xamaa boobu sama ginnaaw la nekkoon. Ikiri sa taxawul ko ikiri boobu, te damaa jot joxe sama bakkan ndax Boy Niang ma suul sama ndey ak sa mbaay. Fii lañ bëggoon dal ci kawam. Barke Serigne Touba maa ko téye na ko booyee taxawal ni mu taxawal, ma ne ko xool laal ma waay kan moo ko laal. Seede yaa ngi fii sama koñ, galas seede la. Ay booy taamara ñoom ñëpp ñoo ngi fa woon, ay booy Xaadim Ngom ñoo ngi fa woon, ay ado ñoo ngi fa woon, booy yi ma lay woon ñoo ngi fa woon. Sama mafia bii 37 pour bii Mambay moo ngi fa woon, Thio moo ngi fa, Xaadim Ngom a ngi nii, comprendre point yow, Tafa Diagne a ngi nii, Galas a ngi nii, Ahmed Cissé ngi nii, Tukoo ngi nii.
Pikine daal kon yàlla na fi jàmm yàgg.
Barke Alxuraani Karim, moom laay ñaanal Boy Niang, di ko ñaanal Ama Baldé, di ko ñaanal sama bopp, di ko ñaanal Eumeu Sène, di ko ñaanal bépp mbëru Pikine. Man Malick Ndiaye man bañuma kenn. Ay seytaane nag ñoo ngi taxaw fii di wax, te seytaane yi taxaw di wax doo xam fu ñu dëkk. Àdduna neex ba ñu am fitu mën a la samaay ngay dox ñu ne la sa bët takk na suuf wala nangam ak nangam. Naan damaa bañ Boy Niang, Boy Niang lu may bañ ci moom? Naan damay jaxase Pikine, man la laay dox di jaxase Pikine? Man may doomu Pikine, juddoo Pikine, yaroo Pikine, màggee Pikine, daj ci Boy Niang lu ne. Lii ma lay wax lépp ak fu ñu jaar yépp ma suul sama ndey ak sama baay dëgg la. Des na ay yeneen photo laa la wax.
Non, damay bàyyi beneen yoon.
Déggoo li ma la wax de.
Ñu développé.
Ma génneel la gën a ba fii booy kan moo xam Boy Niang?
Kenn xamu ko, Malick Ndiaye lañ xam. Te boobu laa ko taf sama wet ba génne ko, mooy bëri ji mbapat ànd ak moom. Boobu 37 fu bi kenn attanu leen.
Boo amoon kàddu yu mujj, lan nga ñuy wax?
Kàddu yu mujj, sant Yàlla, di julli ci yeneen bi Malick, di julli ci yeneen bi, di sant, di ñaanal sama ñaari waajur fañ tëdd, Yàlla ni Yàlla yërëm te xaar leen àjjana. Yaa ngi dégg fa ma yow, di ñaanal képp néew boo xamante ne am nga yaay, ku bépp néew, bépp mbindeef boo xamante ne am nga yaay bu gaañu, maa ngi lay ñaanal, ak baay bu gaañu, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaaru ko àjjana. Di ñaanal sama bopp, di ñaanal àdduna ñu dese seen yaay, nañ fonk seen yaay yi, nañu fonk seen yaay yi, nañu fonk seen yaay yi. Yaay dafa métti. Yow ñun ñii si boppam mën na la sama di dem suñu kër copain yi, gis ñuy bëreeg seen yaay, laat suñu ginnaaw, gisuñu yaay, gisuñu papa. Ñun dañuy am lu ñu metti. Kon ku yaay balaa nga xam njëriñam nga ñàkk yaay. Nañ fonk suñu baay, fonk suñu yaay. Waaw, di ñaanal waa Pikine ñëpp. Man di wax man Malick Ndiaye, man Malick Ndiaye, man Pikine ma ñor. Bu ma naree doon seytaane, man kan moo ma ko xamee? Man may bañkat, man may jàmbaar fàqu tëdd, man ma am fulla, am fayda, yéene ñëpp jàmm. Ah, lu ma yéene sama bopp muy fekkee lu ma yéene sa bopp muy jàmm, yéene naa ko keneen muy iñaan, Yàlla na këpp ci man. Kon ñiy wax xamuñu démb naan ay Malick Ndiaye Boy Niang ak ci côté Ama la far ak nangam ak nangam. Bu ko Ama Baldé defoon, ma xëy dal ci kawam. Ñoom ñëpp laa boole yemale, ñoom ñëpp laa boole njaboote, te ba ma leen di boole di yemale yàgg naa. Ama Baldé tamit doon sama booy. Di tax ma gën ko jàpp, dañoo tëgg xaabu daaru, dafa tëgg sama combat ma ak moom, def la tout. Ma ne ko booy du mu bëreeg moom, mu ne ma noonoo Malick Ndiaye booy bi xoolal, dem naa Zil Bale wax ak moom. Ma ne ko jëlee taxi, ñu dem taxi, ñu dem ba bundu gaale Ama. Zil Bale ne ma ko waaw, kii na bëreeg sama rak. Non, kii Malick Ndiaye mooy loolu nangam nangam. Si lañ doonee gaan ak magam am magam Fallaye, magam kii Pata Balde. Bu ma gënee bëgg a bëree moom la ak Eumeu Sène. Ousa Sow suukar la, ku ko bañ doo ndekk. Mbapat école neuf, ñun fa la ñu fekk ba koy Eumeu Sène mën na la Ousa téye mbapat bi rañe ko, Eumeu Sène téye ko, ñëw fàq ko bur ko ndomba di ko téex, yenu ko ba ci kaw dóor suuf. Moo tax koña ba may bëreeg moom dama ko ba ma saay-saay bi ma lay nag, saay-saay yu ñu jëlee suñuy mag, dama ko putof la wër ko ndomba, téex ko, di ko téex, di ko téex ba mu neex ma, ma daan ko. Ci Eumeu Sène laa ko gisee, mbapatu école na fii mu def ko Ousa Sow.
Gis ngeen mbokk yi, xam naa ne lu li neexandoo ci cin bi rek xajatul, li neexandoo ci ndab li xajandoowul ci cin li. Tàggatool rek ñu tëj benn yoon ba beneen yoon.
Waaw, ñun nag ñoo ngi ñaan Yàlla dëkk bi am jàmm. Ñun dañuy ñaan Yàlla Sénégal am jàmm. Aywa, Yàlla na Sénégal am jàmm, ndaw yi yeewu leen, bu kenn xeex. Man Malick Ndiaye 37 pour maa ko wax. Ba bu leen xeex di rey seen bopp, ñu leen di rey. Sonko lu mu war a lijjanti moom mun na dem ci pet, dem lijjanti ko, te du ànd ak xeex, te du ànd ak dara. Diggante télé bu bees, Ecotaf, Ridis ba Ndaayaan ba Ecotaf, maa ngi ne bu kenn xeex, xeex baaxul. Sonko buy wuy ji na dem wuy ji si njekk ak teraanga, xeex bañ a am dara, bañ a tàkk, jàmm am ci réew mi, ndax jàmm lañ woote quoi. Xeex am bu dara am quoi. Maa ngi koy wax ndaw yëpp, lancer message. Sant Yàlla, di gërëm jëwrin, di gërëm Omar Diak, di gërëm waa sama waa koñ nag. Yaa def gërëm mafia 37 fu bi, man na ëpp nañ 50 personnes. Mafia 37 fu bi ëpp nañ 50 personnes, bu ma doon lim damay juum. Dund maa ngi lay siyaar, Ala Diagne maa ngi lay siyaar, ah mu Diop 37 fu maa ngi lay siyaar, maa ngi mu Diop maa ngi lay siyaar, Bakar Lam, Tafa Diagne, comprend fa yow raqu Tafa Diagne bi, waaye nu mu tuddee Ala Diagne maa ngi lay siyaar, Ndaamali maa ngi lay siyaar, Assane Kébé, Zanu Las 37 fu maa ngi leen di siyaar, fu yëpp yaadi 37 fu bi yëpp maa ngi leen di siyaar, Zos borom Louga maa ngi lay siyaar bu baax a baax a baax baax, di leen siyaar yéen ñëpp, di leen bëggee, di leen tiitaroo, di leen wax fu ma jugee ma jug, fu ma jugee ngeen jug, fu ma gesoo gis leen sama ginnaaw, sama xel day dal. Waaw, fu yëpp maa ngi leen di siyaar, di leen gërëm, 37 fu bi yëpp. Booy boobu noonu defoon émission bi keroog di wax, maa ngi lay wax da ngaa juum. Malick Ndiaye xol bi dara nekku ci. Boo ñang sama raq la, kooku mënoo ma jaxasee ak moom. Kooku bu yegsee fii man maa ko tetee. Lu ma wax si émission bi yëpp dama nga jël ko PV nga laaj ko ba xam foofu jaar nga fa ak Malick Ndiaye wala jaaroo fa ak Malick Ndiaye. Ku sonn ci Boy Niang laa, papaam xam na ci dara. Ba naree dal ci kawam dañoo daw wooyu déggool déggool tànku neen la def, daw ci bopp ba ci mbapat bi. Zil Balde dawee këram ba ci mbapat bi, ba ñëwee dañoo fekk Boy Niang sama ginnaaw, dañ ko waxtaane. Ci boobaa man maa fa nekkoon magu Pikine, te loolu man maa tax mu am.
Te lu ma ko defut woon kon billaahi wallaahi kon lu bëri day metti. Barke alxuraane karim, mais man du ma seytaane, du ma naa fekk boo ñang sama ginnaaw laa la teg na ku ko laal mat waay.
Loolu lépp leer na.
Noonu la demee.
Gis ngeen mbokk yi, noonu la demee woon ak Malick Ndiaye 37 Fou. Di leen jox dig daje beneen yoon ak yeneen mbër ci Kewel Info. Jaa ngi jëf. Di leen wax na nag ngeen yokk abonné yi, yokk leen abonné yi, nga xam lépp loo xam te dugal nañ ko rek mu dal leen. Jaa ngeen jëf mbokk yi.
Mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, le retour de Ndiaye Production stadium Iba Mar Diop, loolu le 18 mars la. Dama ne Olof Ndiaye dafa ne bu jinne soxlaa Dakar ku yëg daanu. Kon bu Ndiaye soxlaa Iba Mar, ñëpp dañuy puus ca gannaaw bàyyi ko mu doxal. Ndax bu stade bi amoon làmmiñ di wax, dana leen ne li ma Ndiaye di teg moom rekk ko mën. Muy le roi du stadium Iba Mar Diop, ñëpp nangul ko ko. Mu ne xaar leen ma fa le 18 mars. Ma ne ko loo fa yóbbu? Mu ne ma diggante Feu Rouge ak Bulldozer. Ma ne ah, Ndiaye bu yegsee amateurs yi xam ne waa ji ñëw na. Bu Iba Mar tijjee ñu xam ne borom yegsi na. Waaye bu Feu Rouge jàkkaarloog Bulldozer, ñu xam ne xaritu amateur yi amal li ni mel mooy ki nga xam ne lu mu tëgg njar ndéem la. Mu ne ma combat préliminaire yi nag boo ci jël mu dàq grand combat. Ma ne ko limal. Mu ne ma ngéwél gi ak Mor Kankang 2 mooy premier combat ba. Deuxième combat Ramdan Junior ak 55. Troisième combat doomu Minam ak Bombardier 2. Quatrième combat Bébé Fass ak Boy Paul. Cinquième combat Modou Yacine ak Xarañ Sarr. Sixième combat Nes 2 ak Mbarodi. Septième combat Carrière 2 ak Zilo.